Ma jóg te jooy gaayu baax yooye sëriñ bi tuddoon ca xuqa, jooy leen yow ndax Yàlla fay laati. Ma jóg te jooy gaayu baax yooye sëriñ bi tuddoon ca xuqa, jooy leen yow ndax Yàlla fay laati. Dinaa fi jooy man te yaakaar ci ngëneel ak i pay ci Yàlla mi bind ardan wa samawaati. Bëccëg yi jooy nañu leen, guddi yi jooy na kaza, mboolem at ak weer yi ak bis yépp jooy naati. Ku ñàkk gaayile ak seen jikko yi ñu amoon, sa xel du dal mukk ngir ñoo yóbbu yiwaati. Ñàkk gaayile ak seen jikko yi ñu amoon, sa xel du dal mukk ngir ñoo yóbbu yiw yaati. Bu guddi dee jot nga gis ñu jëm ca Yàlla bu wér, di jaamu tey rafetal seen jëf di tuubaati. Dañ daa taxaw guddi tey jaamu ba fàtte nelaw, jaay nañ larax jënde sikkar kulla saaati. Seen lal ya kersawu nañ ba fàtte nañ ku ñu xam, duñ tudd faate ki baale fil maxaalaati. Faatu génne akub taaram bu rëy ba mu yor, nga gis ñu dellu ci Yàlla ak sax ci taaati. Bu faatu génne akub taaram bu rëy ba mu yor, nga gis ñu dellu ci Yàlla ak sax ci taaati. Seeni waxit noo di sikkar, seenu wéttalitam du weesu Yàlla ki kee maanam yu rëy yaati. Ñooy gaaya not seeni noonit not gu sax te rafet, ba mujj na ñami may teg cay karaamaati. Si néeg ba day ñeenti jën yi lañ ko far taxawal, te ñeenti jën yi le mooy tabax wilaayaati. Mooy xiif bu yàgg te ànd ak noppi, néewi nelaw te néewle ab jaxasoo mi andi afaati. Seen yoon wa day ñoddi nit, sellal ko fa rayibam, soril ko saytaane ak gaayam yu bon yaati. Ñoo jublu Yàlla bu wér te duñ ci boole hawa, ñoo ame ay jagle, ñoo dëkkit ci xayraati. Ñoo jublu Yàlla bu wér te duñ ci boole hawa, ñoo ame ay jagle, ñoo dëkkit ci xayraati. Tuub ak ragal Yàlla ak yaakaar ko nag ci lu ne, ak dëkke njàqare ngir tuumal bakkan yaati. Tuub ak ragal Yàlla ak yaakaar ko nag ci lu ne, ak dëkke njàqare ngir tuumal bakkan yaati. Ñoo dëddu, ñoo sàmm, ñoo wakiirlu, ñoo mën a muñ, te ñoo rafet jikko, ñoo am kulla xayraati. Ñoo dëddu, ñoo sàmm, ñoo wakiirlu, ñoo mën a muñ, te ñoo rafet jikko, ñoo am kulla xayraati. Ñoo sax ci ak cant, ñoo andi lu Yàlla dogal, duñ geesu kenn ci seen jëf, ñoo di mbër yaati. Kuy tukki day fàggu yóbbal, wut ku xam fa mu jëm.
Mu wan ko yoon wa bu wér, mu jóg te aw caatim. Kuy tukki day fàggu yóbbal, wut ku xam fa mu jëm, mu wan ko yoon wa bu wér, mu jóg te aw caat. Mu fàggu yóbbal te am nga naay lu muy jafandoo, am àndandooy mu bokkal pas-pasam yaati. Te ak ragal Yàlla mu yóbbal bu am ba njariñ, gànnaay la mooy sax ci am njàppit saxal kooti. Ko gis ci ñoom am na xam-xam, sàmm lool te yaru, te yare tey yéege kullan bili saaraati. Koo gis ci ñoom am na xam-xam, sàmm lool te yaru, te yare tey yéege kullan bili saaraati. Koo gis ci ñoom nit ku baax la, tey ku jub ta tebe, amul ragal Yàlla, tey laa biire nit ñaati. Koo gis ci ñoom mi ngi feeñal yoonu Yàlla bu wér, am yitte jojo rëy na lool te jëm ci Yàllaati. Koo gis ci ñoom mi ngi feeñal yoonu Yàlla bu wér, am yitte jojo rëy na lool te jëm ci Yàllaati. Ah, ma jooy gaayu baax yi aw ca yoonu nabi. Yow Yàlla jullil ci yonnen kulla saati. Kuy toog ci seenu jataay tey roy ci seenu melo, amuk texe nag bi fadlillahi roy caati. Luñ man di am ci ngëneel, roy Mustafa ko waral. Xad kaana lakum, jàngal te roy caati. Luñ man di am ci ngëneel, roy Mustafa ko waral. Xad kaana lakum, jàngal te roy caati. Seeni ngëneel sa xajul cib téere mbaa di ko wax, mbaa nettali seeni kéemaan, kenn du lim kooti. Bokkoon na seeni melo mooy géeju ilmu sariatin wa ilmul xaqiqati bu leer baati. Daawuñu def dara njëkku xam gu wér gu tegu ci Alxuraan ak hadiis bam leer ñu jëf caati. Ngir képp kuy gindi aw nit mbaa di not ba kanam, te géejul njëkk yi woroom galeer naati. Ñu doylu lañ danu daamuñ wépp waxtu wu jot, mbooleeg moy ak musibaak luy bijji afaati. Dañ daa toroxlu te dëggal dëddu àdduna it, mbooleem lu ñuy ñoddi it du weesu Yàllaati. Seenu melo moo di xam-xam ak lewet, duñu woote lenn, duñu weddi mukkit ay maxaamaati. Yow Yàlla, yal na nga dolli mbégte ak sa ngërëm ca gaaya ak seeni soppe, may nu jannaati. Wasalli daaban bi taslimin ala sanadi Muhammadin wa xadimin zil futuhaati. Wasalli daaban bi taslimin ala sanadi Muhammadin wa xadimin zil futuhaati.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, man seen wëllëre, seen xarit, seen mbokkum taalibe Sëriñ Mor Kassé, jànkatu xasida, maa ñëw fii ci studio Sidiya Talla doon leen defal abyaat yi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Fadal ibnu Sëriñ Muudu Abdul Xaadir moo ko def, roy ci xasida googu Sëriñ Tuubaa maamam, waaye mbooleem ñu tedd ñooñu, muy xoqa. Mu def xoqa ci wolof nag ngir bëgg taalibe yépp déglu ko man cay jariñu. Kon ñi ngi ñaan Cheikh Mouhamadul Muntaxa yàgg fi lool te wér. Jërë ngeen jëf.